Ndax 15, 20, lu mu ci mënti doon, damay fàttali rek ñun bi ñu nekkee au pouvoir ñoo ko jëlee woon 3 millions yóbbu ko 20 millions. Moo tax keroog d'ailleurs sax bi ma gisee ci presse bi ni sama xaritu PDS ñi ngi wax nañ ko delloowaat 3 millions, da non gars yi nag bu ñu fàttali nag ñun ñoo ko jëlee woon 3 millions yóbbu ko 20 millions. Mais bu dee ni ministère de l'Intérieur rek état bi dañu wàññi loolu caution bi, dafay wane rek ni yéene ju ñu am ci Sénégalais yi ku bëgg a bokk ci élection bokk. Te gëm naa ni 3 millions, 5 millions, 10 millions du mooy tax parti bokk wala mu bañ a bokk. Leneen mooy tax nit ki di bokk. Donc li ñu def rafetlu nañu ko, te man bokk naa ci ñi nga xam ni dañu gëm ni Sénégal fraude mënu fi am ci élection. Boo gisee sax parti bu ñuy xuloo fii commission ceci cela, ñun duñ ci wax, parce que xam nañu ni ñi nga xam ne ñooy wote ñu doyloo nañu leen mooy sénégalais yi. Xam nañu kenn mënul sàcc élection au Sénégal, parce que élection yoo nga xam ne ba ñuy bindu ba ñuy joxe résultat yi, parti yëpp a ngi teew, Sénat teew, presse bi teew di joxe résultat yi, parce que loolu nit ñi di fàtte, parce que Sénégal presse bi ñooy joxe résultat yi, ñoo toog ci bureau de vote yi, résultat bu génn ñun diw am na nangam, diw am na nangam. Te bu ngeen xoolee tous les leaders politiques, état major politique yëpp, fu 7 heures ci ngoon jotee xam nañu résultat yi am partout au Sénégal. Donc yi ci des yëpp ay li ko xale ay sóob la rek, mais xam nañ ni bon fii kenn mënu fi sàcc ay élection.